Man maa ngi tudd Abdou Khader Gaye, dëkk Gendar, bokk si ñi yore nappu Gendar, CLPA de Saint-Louis.
Léegi yow yaa teewal mool yi tey, yaa fi teewal mool yi tey. Léegi ma bëggoon xam yow boo doon wax si liggéeyu Mansour Faye, lan lay doon si liggéey bi nga xamante ne moo ngi dem si mool yi?
Waaw, xam nga ñun.
Mansour Faye lan la defal yéen mool, lan la leen defal yéen mool yi?
Waaw, xam nga ñun wareef la si ñun nu ànd ak Mouhamadou Mansour Faye, parce que ñun nappkat yi nekk Gendar, Yàlla dafa dogal lépp loo xam ni suñu soxla la, dañuy am courage yu dem fekki Mansour Faye fa mu nekk, wax ka ko, te lépp loo xam ne mas nañ ko ko wax, teg na si loxoom ba defal nu ko. La preuve, gis nga licence yi amoon na amende 600 millions, président de la République moo ko jël engagement grâce à Mansour Faye. Mais lépp nag noo ngi bootu si gannaaw Cheikh Samba Sène, mooy leader bi amee coordinateur de la Langue de Barbarie, Benno Bokk Yaakaar. Gis nga géej gi bi moo daaneel kër yi, si moom la ñu ñëw tey. Noo ngee sant Yàlla, miir baa ngi nii noo defar ba mu ngee bëgg egg. Gis nga bël bi tam bi mu noo bëgg jeexal, Yàlla dogal na tamit si moom la ñu ñëw di ko tawat ba tey. Macha Allah, commencé nañu, noo ngee ñaan mu àgg ak jàmm. Leneen lu mooy loolu mooy bi nga xamante ni sunu mbokk yi géej gi sonal na leen ba amuñu dëkkuwaay. Fii mu nekk nii noo ngee tabax logement yi pour mën fa yóbbu nit ñi. Kon ñoo ngee ñaan Yàlla président Mansour Faye, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu jëlaat maire bi si jàmm.
Léegi boo doon am loolu wax si bilan Mansour Faye, lan lay doon li nga xamante ne réalisé na ko fii si Saint-Louis?
Waa, bilan Mansour Faye moom yomb na wax, ku nu si waxloo ku ne daa sawar pour wax si, parce que boo xoolee tey lépp loo xamante ni demande sociale la woon si ñun rek, ñoom ñoo ngi si. Maanaam tàmbali nañu ko di xaar mu àgg wala nu tàmbali ko mu àgg. Mais tey man jaaxal na ma ku fi ñëw tey di wax waxu maire bi, lan nga noo tegal suñu loxo ñun waa Guet Ndar. Kon defa bilan Mansour Faye, ñun xam nan lan la, parce que moo nu taxaw woon indil nu président Macron fii, wan ko suñu jafe-jafe, ba Yàlla dogal na lépp taxaw nañ si. Kon noo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, waaye itam di leen ñaanal Yàlla yéen ñi nu may occasion bi ba ñun nu man wax li nekk suñu dënn.
Léegi boo amoon lay wax waa Events TV, lan lay doon?
Su ma amoon lu may wax.
Waa Events TV mooy télé bi.
Ah, dama leen di wax ni nu góorgóorlu rek, xam ni li nu bëgg yéen nu man jàlleel suñu kàddu, waaye ñoom it ñoo nu mën jëfal. Ñun li nu man mooy créer ay emploi. Gis nga Guet Ndar a ngi nii, ku fi ñëw nu jàngal la métier, nga mën liggéey, gañe loo dundal la sa njaboot. Mais état bi nag moo noo yombale lépp loo xam ne moom na noo jëmtuwoo. Kon noo ngi leen di ñaanal, di ñaanal nag président Macky Sall ak première dame, ndax dooley jën ndox. Ñoom suñu mënee jàppale grâce à ñoom, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Pape Abdou Khadre, gërëm naa la.
Ah, man tam gërëm naa la, sant naa la bu baax, di la ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko.
Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
La ma waraloon tey sa teewaay fii tey si place Ablaye Wade?
Sama teewaay bi xanaa kontaan ci rek, ndax monsieur le maire def na fi ay travaux yu bare. Xoolal Saint-Louis, embellir na ko, mi ngi jàpp social bi. Gis nga ñëpp, bu fekkoon amu fi njariñ kon mbooloo mi du baree nii. Am njariñ moo tax nit ñi baree fi nii. Mi ngi ci social bi, loo tudd rek fii, ku wut dara boo demee ci moom, soo ko jooyee dina la ko fajal. Su lu woon mbaaxaayam, tolérance am, générosité am, kon nit ñi duñu taxaw fii. Koo gis mbooloo mi topp la rek, am na lu ñu la toppee. Boo deful dara dañ la fiy teg. Pourtant monsieur le maire, wax naa la ka mooy suñu dëkk bi, xool ko ni mel Saint-Louis, travaux yi, gis nga oto yi, oto mbalit yi, auparavant amu fi woon. Oto mbalit yaa ngi nii di jël mbalit yi, xale yaa ngi di liggéey, mi ngi jàppale social bi. Waaw, bilan bi mu def liggéey moo tax. Waaw, ah, li mu def ci Diaminar a Diaminar dafa lëndëmoon këriis, dafa lëndëmoon këriis. Def na ci éclairage, éclairage am na fa, mbedd yi yaatu nañu. Fan yee rek am na côté yu ñu sëkk, mais nag yoon du commencé ci yoon, ci benn lay commencé. Ndar xaw ñu sotti par benn benn ba mu egsi. Comme ko commencé dina fii ci biir ville bi, dina ñëw suñu côté, incha Allah. Ñu ngi taxaw di ko xaar.
Sant naa la, gërëm la.
Maa ngi lay fay lu bëree bëri.
Yow la ma waraloon sa teewaay tey fii?
Waaw, ne leader yàgg si.
Monsieur le maire Mansour Faye depuis 2009 ba léegi ñu ànd ak moom di liggéey. Loolu moo tax ñu teew fi tey ak suñu forte délégation.
Léegi mën nañu wax pour la pourquoi ngay soutenir Mansour Faye?
Waaw, macha Allah, muy jàmbaar, macha Allah, di liggéey Ndar, waaw, yore njariñu Ndar, ñu gis ko vraiment muy nit ku sincère, ku ñu doy. Looloo tax ñu ànd ak moom.
Léegi boo amoon loo ñuy wax si bilan wu Mansour Faye, comme yaa ngi koy dund sànq, lan lay doon, rawatina foofu si commune bi nga dëkk di Diamina?
Waaw, dëgg la, nit ñi ñoom xam nga ku def ñu wax, ku deful ñu wax. Donc nag Sénégal moom ku xam li ku liggéey, ku yàq nañu xam te Mansour si liggéey la nekk, talul wax. Loolu mooy problème bi, loolu moo tax ñu koy sànni xeer.
Léegi boo doon limal li Mansour liggéey Saint-Louis, lan la, lan la?
Non, Mansour li mu fi liggéey bari na. PV yaa ngi fi, lamp yi deer yi leer na, Ndar set na wecci, financement yi dugg na, embauchement yi dugg na, contrat yi dugg na, tout est possible avec Mansour Faye.
Ndax da ngay soutenir Mansour Faye pour reconduire à la tête de la mairie?
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, au 23 janvier, monsieur le maire Mansour Faye, la victoire.
Léegi sant naa la, gërëm la.
Merci beaucoup madame, merci beaucoup.
Adja Rama, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Lan moo waraloon sa teewaay tey si bés bi?
Teewaay bi, Marème Faye Sall dafa ko dëkk Njolofeen bala dara dul dara. Mansour Faye ñu fawandoo, ah, baalandoo, defandoo lépp nag. Mu nekk suñu koñ di def loolu ak loolu. Moo ma yóbbu Màkka, ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mansour Faye dugal ma aéroport, may liggéey di ñaq jëriñu.
Léegi lan moo tax ngay soutenir Mansour Faye?
Ah, dama ko war a soutenir. Ku la jàngal lu ñuy nappe bu xewlee tey bés bi, campagne bi moom ñoo ko war a campagne ba mu jeex. Liggéey na Mansour Faye, li mu def ci emploi rek ci Ndar gi, dans les 33 quartiers de Saint-Louis, 33 quartiers yëpp, ñii jàngal na leen nu ñuy jàngalee nu dawal oto, ñi defal na leen, dugal na leen école formation bu nekk lycée technique. Ah, Mansour daal binaawam moom, xoolal tali yi boo ci duggee, macha Allah, mi ngi liggéey, mi ngi si financement jigéen ñi, mi ngi jàppale góor ñi, jàppale jeunes yi, jàppale femmes yi. Dañu kontaan ci moom, yal na ko Yàlla may ndam rek la ñuy ñaan.
Ngeen daal pare nga pour reconduire Mansour Faye à la tête de la mairie?
Yii, incha Allah, deuxième mandat di moom dañuy delluwaat mairie, teg ko ci chaise bi mu toog fa.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa.
Man maa ngi tudd Maguette Beye Sène, dëkk Langue de Barbarie bi, si diggante Goxu Mbaaj ak Santhiaba ak Gendar ak Idara Bass ak Kër Ibra Dieye.
Lan moo waraloon sa teewaay tey fii?
Sama teewaay moo di Serigne Sène mi nga xam ne bëgg a Mansour Faye te Yàlla tax. Ku bëgg a Serigne Sène da ngay bëgg a Mansour Faye, te ku bëgg a Mansour Faye da ngay bëgg a Macky Sall, bëgg a Marème Faye Sall. Moo tax mobilisé Gendar yëpp, Santhiaba, Goxu Mbaaj, Gendar, Idara Bass, Kër Ibra Dieye yëpp, ni leen jóg leen nga ànd jàppale Mansour Faye pour mu am deuxième mandat maire, te Yàlla na ko Yàlla jël.
Léegi boo doon wax dara si bilan wu Mansour Faye, lan lay doon? Si bilan wu Mansour Faye, boo si doon wax, lan lay doon?
Moom pour Serigne Sène.
Bilan wu Mansour Faye.
Bilan Mansour Faye, lu ñuy ñaan Yàlla moo di mu am bilan bu baax, te da koy am, ndax comme dafa doon liggéey te gis nañ li mu def si Langue de Barbarie bi, gis nañ li mu def si doj yi, li mu def si canal yi, te liggéey bi si booru géej day dem ba yegg ba sa tànk. Am na yeneen yoo xam man li ma xam si Langue de Barbarie laa xam, ndax Gendar laa dëkk. Am na yoom loo xam si île bi man xam, waaye chantier yi daal yëpp a ngi dox te ñaan.
Ginnaaw liggéeyu dig bi si booru géej gi, Mansour Faye lan la defal yéen population bi nga xam te yéen dëkk si Langue de Barbarie?
Waaye ñoo ngi yaakaar na def na si doj yi. Doj yi ñëpp xam na nu baax na, mi ngi defar bël bi, ñëpp xam na ni bël bi incha Allah ñaari liggéey la. Beneen bi moo di defar na tëli bi, beneen bi moo di seen na Gendar nii wut na leen wutal dëkkuwaay yoo xam ne ñenn ñi duñ fi jógee, maanaam feneen fu nu fanaan. Te loolu yëpp en tant que Cheikh Samba Sène, Cheikh Samba Sène moo bëgg a Gendar, lépp lu Gendar bëgg bëgg nag.
Jërëjëf papa.
Léegi may lay gërëm, xam ne daal Serigne Samba Sène daal daf na lépp topp si gannaaw Mansour Faye, ànd ak rakkam jàppale ko pour Mansour Faye jël deuxième maire Ndar. Yàlla ko Yàlla defal.